Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum formation professionnelle bi nga xamante ne rek moom mooy programme formation école entreprise réception, daal dinay jot nag juróom-ñetti oto yoo xamante ne rek dañ ko fas yéene nag séddale antenne régionale yi. Waaye nag fas nañu yóbbu nag yooyu les oto nga xamante ne rek dañ ci amal ab formation école ci ab entreprise boo xamante ne rek bu ñu teg la, mu nekk nag centre de formation professionnelle boo xamante ne rek wàllum technique fii ci Sénégal. Japon ci jëmmi boppam rek ci cadre officiel jot na jot ay matériel yoo xamante ne rek dafa ñeel yooyu les oto niki démb ci àllarba ji yemook 12 ci weeru juin ci atum 2024. Nekk na juróom-ñetti oto yoo xamante ne rek 4x4 la, nekk double cabine nga xamante ne rek dina fas yéene nag dox ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel réalisation mission yi nga xamante ne rek ñu ngi koy xaar nag ci antenne régionale yu ca nekk ca diwaan bu Thiès, Diourbel, Fatick, Kaolack, Matam, Tambacounda ak Ziguinchor. Moom directeur bu cabinet bu ministre de la formation professionnelle nag ñëwoon na ca boobule cérémonie rek, waaye nag daal dinay def kéemtalaay kattanam, moom ministre Amadou Moustapha Ndiek Sarr nag, pour taaral rek bés bi ñeel nag formation professionnelle technique ñu dippee ko FPT. Ñu ne nag ki nga xamante moom mooy Cheikh Fatma Diop, boobule matériel bu am solo nag ak ay xarala yu yees ak ay jëf ak ay jumtukaay rek dinañu may nag ñu daal di am koom-koom boo xamante ne rek bu mucc ayib la, ndax dina dundal nag lépp li koom-koom ak lépp luy développement ci suñu biir réew. Ki nga xamante ne moom mooy monsieur Diop nag daal dinay yëkkati kàddoom rek jagleel ko nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fas yéene dawal yooyu les oto, daal dinay sàkku ci ñoom nag ñu daal di respecté lii di code de la route. Bu ko defee ñu daal di bàyyi xel bu baax nag yoon yi, tey toppatoo bu baax nag oto yi, ndax nekk na mbir moo xamante ne rek mbir moo nekk na jëfandikukaay yoo xamante ne rek mën nañ ko liggéeyee. Laata muy jeexal nag, félicité ki nga xamante ne rek moom mooy madame Li Jegaan Wan ak équipe am ci effort yi nga xamante ne rek daal dinañ koy am ba boobu, te effort yi nga xamante ne rek daal dinañu koy def ba boobulee activité nag mën a jaar yoon. Leneen nag li nga xamante ne rek moom mooy tasaareem oto yi nag dinañu ko amal ci programme formation école entreprise ñu dippee ko PFDE ci biir réew mi wërngal këpp. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.